À tous, bienvenue dans votre chaîne Progrès TV, la chaîne de motivation. Damaan mbégte ak contentement bu baax a baax di leen dalal dans votre émission Ma jeunesse mon espoir. Voilà, donc ñu ngi leen di bégg bu baax a baax a baax a baax, di amaan mbégte ak contentement bu baax, di leen ziar bu baax les téléspectateurs. Voilà, donc tey nag ñu dalal quelqu'un koo xamante ne wax dëgg Yàlla reconnaître nañ ko, comme ni ñu koy waxee en général, reconnaître nañ ko si milieu bu mu nekk, marqué na empreinte am. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xàmmee nañ ko te mën na lu muy def. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, maa ngi leen di ziar lu bëri bëri, di leen wax ne dal leen ak jàmm si kër gi, seen kër la quoi. Di leen remercier bu baax a baax Progrès TV, vraiment yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo quoi. Waaw, di am mbégte ak contentement vraiment si bi ma gis li ngeen ma woo nii. Waaw, dégg naa si bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal ngeen dem ci kanam a kanam a kanam a kanam.
Voilà, donc Laye Sy en tant que joueur lañ invité wala Laye Sy wala en tant que maçon?
Waaw, mën nga wax yëpp moom, mën nga wax yëpp, parce que man moom fii lépp laay yëngu waaw, vraiment, waaye nag maçon laa ko. Waaw, mais moom mën nga wax lépp.
Voilà, donc ma la Laye Sy, donc comme ni nga ko waxee, Laye Sy en tant que maçon lañ invité. Donc Laye, lan nga ñu mën a wax si li nga xam ne moom moo nekk sa.
Aduna moom vraiment sama lépp dafa am si lu ma ko concentré, parce que nit ku ne rek day am jaar-jaar.
Day am jaar-jaar.
Waaw nag, fu ne jaar naa fa, mais dafa am fo d'ailleurs booy jaar di jaar tamit day boo foo xamante ne foofu ngay sës tey. Lépp lu góor def lu ne def naa ko, mais nag Yàlla dem na ba à la fin Yàlla moom li métier bi ñuy wax maçon moom la ma Yàlla jox te instant yi moom laay suivre moom. Waaw, ci loolu nag, à part loolu nag, activité bépp lu jeune di def moom dama ci participer vraiment.
Voilà, c'est bien. Donc en tant que jeune boo nekkee ci dëkk, voilà, donc lépp li nga xamante ne day jëmal dëkk bi kanam kanam, da nga cee war a mën a participer, n'est-ce pas? Donc loolu moo nekk bon citoyen, tu vois. Donc à part ça, Laye Sy, depuis quand nga dugg ci li nga xam ne moo nekk maçonnerie?
Waaw, maçon nag bi ma si duggee léegi yàgg na, parce que ma xoolee man daara laa def 2 ans je crois, ñu génne ma dugal maçon. Maçon bi may dugg maçon fàttali ko ma ko, sama carrière yëpp laa ko def. En tout cas xam naa ne def naa 13 ans yoo xamante ne jàng naa ko moom. Donc te xam nga boo xool boo génnee 13 ans may at nga war a xam ne kon bon ma ci dugg fàttali ko, parce que maa ngi juddu né en 1992. Donc boo demee ba xam ne ñu dugal la lu mel ni maçon, nga def jaar daara 2 ans, ñu dugal la maçon, kon vraiment bu ñu fay dugg mënoo ko fàttale ko. Man dama jeg saa rek dama see màgg métier bi moom, vraiment dama see màgg moom rek. Waaw, mooy mun na wax année bi tel tel laa dugg si maçon, ma fàttale ko waaw.
Donc Laye Sy jaar na école daara ou bien?
Waaw, daara moom jaar naa, def naa daara 2 ans quoi. Waaw, mais nag à part daara moom def ma beneen école waaw.
Ah, donc defoo li nga xam te ne moom moo nekk nasaraan bi?
Non.
Mais def nga li nga xam te ne moo nekk daara.
Waaw.
Voilà, donc Laye Sy, ñaata at nga ci am?
Ci wàllum maçon?
Maçon, ñaata at nga ci am?
Waaw, maçon bi moom presque bi ma xoolee bi ma commencé liggéey sama bopp ba léegi, 2013 la ba léegi. 2013 ba léegi moom maa ngi liggéeyal sama bopp.
Yaa ngi liggéey sa bopp.
Waaw, fekk am naa li ma war a am. Mën naa li may mën. Maa ngi liggéey li ma liggéey des sama poche. Waaw.
Voilà, donc depuis 2013 yaa ngi ci li nga xam te moom moo nekk milieu bi ba tey. Laye Sy chef d'entreprise la, donc on peut dire que chef d'entreprise nga, n'est-ce pas? Mais est-ce que ba tey am na ay loo xamante ne xamagoo ko si li nga xam te moom moo nekk maçonnerie?
Waaw, xam nga xam-xam rek, comme ni ma la ko waxee, xam-xam moom ren lu mu suufe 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 day am bu ko faree suuf.
Day am bu ko faree suuf.
Donc man am na lu ma ci jot a xam, te li ma jot a xam vraiment, donc du ma ne doyloo naa ko tey, parce que su ma amoon ku ma yokk leneen loo xamante ne xaw ma ko, dama koy boole sama bos. Parce que loolu yaakaar naa mooy développement tey. Nee na nit moom lu mu xam-xam du yàgg, parce que lu mu daw daw du yàgg nga ne ko aja, parce que pour mu yokk tànk moo tax, mais terewul mu ngi daw. Kon donc am na li nga xamante ne mën naa jàpp ne xamaguma ko ci, mais am na nag lu ma ci jot a xam waaw.
Voilà, donc comme ni nga ko waxee, am nga loo ci jot a xam. Donc est-ce que li nga xamante ne moom moo nekk luy wane ne que nit ki day lu muy def maîtriser na ko, genre papier yoo xamante ne carrément wane na Laye Sy mi au moins qualifié na ci li muy def, ou bien en général bu ñu leen di jox chantier duñu leen demandé?
Waaw, ci milieu bi nekk nii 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 kese du ñu koy demandé carrément, parce que dañu jàpp ne amaguñ niveau boobu noonu. Mais tey bu ñu demoon ba pare, parce que tey maçon vraiment war nga mën a am sax même bu lu mu gàtt gàtt benn certificat bi nga xamante ne war nga ko mën a présenter, ñu leer la leen lii yow fii nga jaar, lii ak lii nga def.
Mais ñu nag niveau bi ñu toll mooy day niveau bi ñu nekk rek mooy nga liggéey, ñu gis li nga liggéey, bu setee ñu jox la, mais xooluñ sa yow am nga kayit wala amoo kayit, parce que milieu bi nekk la. Yaa ngi dégg? Mais am na yenn milieu nag boo fa doon liggéey tey, mënoo faa liggéey tey mënoo say kayit yi war na yow maçon nga, xooluñ li nga mën. Mais nag comme fii lañ nekk di jox moom, fii moo amul doon, fii moom mosuma fee liggéey ni ba mu demandé ma sax certificat pour ma tuuti vraiment.